Xamante ne nii moo di président Bassirou Diomaye Faye, wala sax ne dafa confiné wu, kenn gisu ko, maanaam dafa lëlu moom le premier ministre Ousmane Sonko rek moom moo nekk di doxal.
Bon, xam nga, man Baye Aline, damaa jàpp ne dafa am loo xam ne ñoom ci wàllu dialogue assise nationale dafa am lu fa feeñoon, te loolu mooy hyper présidentialisme. Ñu jéem cee génn. Dafa am lu ma ko bëgg a fàttali rek, loo xam ne boo ma ko may.
Conclusion en décembre 2013. En ce moment-là, je pense qu'on était dans l'écriture des statuts de PASTEF. Parce qu'on a fait l'Assemblée générale de PASTEF le 4 janvier 2014. Donc pendant que la CNRI faisait observer que le président de la République au Sénégal concentre trop de pouvoir et écrase tous les autres pouvoirs, on n'était même pas encore en politique. Donc ce constat-là, si 10 ans après, on le partage aujourd'hui de sorte à devoir chercher à y remédier, et c'est parce que ceux qui sont là n'ont pas pris en charge les conclusions de la réforme, de la Commission nationale de réforme des institutions. Et on se rappelle tous de ce qu'il avait dit quand il l'a reçu. Je ne prendrai que ce qui m'intéresse.
Xam nga, lii dafa am lu mu andi. Maanaam da ngay gis ay mag yoo xam ne Sénégal dafa mel ni kon ñoom nekkul woon dañ doon xeex Ablaye Wade pour xeex ko, mais kon dañ ko doon def ngir seen intérêt bopp. Dafa am lu leen différencier ak ñun nag, mooy bon, ñàkkul ci ñun tamit ñoo xam ne même jikko lañ am. Man mais sama bopp laa xam, mais ñi ci ëpp dama jàpp ne li ma animé moo leen animé. Ñun nattuñu, dañoo teg. Xam nga lu wutale natt ak teg? Mooy tontine ak cotisation. Cotisation mooy ki cotiser. Tey ñu ne fii dañ fiy cotiser, waaye ku fi am jafe-jafe ñu dimbale la ci, wala ku fi feebar ñu dimbale la ci. Yow ñaanoo Yàlla di am jafe-jafe, ñaanoo Yàlla feebar bañ la ciy dimbale. Loolu mooy teg. Natt nag mooy ngay natt di xaar teggi. Ñoom dafa mel ni kon dañ doon natt di xaar teggi. Loolu moo ñu différencier ak ñoom. Xam nga tey mënuñu Ousmane Sonko nag quand même egg si amoon possibilité bokk ci élection comme ni Ousmane, ni Karim Wade amoon possibilité bokk ci élection. Muy nan? Muy Macky moo ñu wax ne ñu suñ ma déggaloon Karim bokk, Ousmane bokk.
Ousmane bokk.
Mais Karim a tout fait pour bokk. Lan la Ousmane def pour bokk? Rien. Yegg na ci ne sama jëmmi bopp warut a tax ñuy salfaañe constitution ndeyu àtte ji. Amul benn décision boo xam ne maanaam tey wala benn loi bu génne Ousmane Sonko ci biir carte gi, amul. Ma te malgré loolu Macky Sall def na ko. Fan la nekkoon moom ak lu mu ci def? Wax ji nag du ay seeti Ousmane nii rek lekk ndoog moom ceeb bu weex bu jën ceeb bu jaga. Avec Ousmane même li mu respecté respecté Baye Aline. Man nag man am na ci loo xam ne tënkuma gis-gisu ah Ousmane nag sagal na ko fu nekk ah. Mais nga may ma rek pro fii moom dama ciy wax sama xalaat, donte nag sax mënoo maa tey wax sama xalaat. Man damaa jàpp ne Alioune Tine day tappale. Même mi ngi ko ciy wax, donte fi muy déggee naan moo defoon nangam ak loolu, da koy wax ba pare waxaale ne voilà dañoo tënk président Diomaye. Fan lañ ko tënkee? Yow tey yow la ñu fal. Man nag jóge ci nit ku daan jubóole médiation, yegg ci nit kuy jaxase. Mujj gu rafet moo jara ñaan. Baa leen génnal ci li ngay nekk balaa sa mujj di gën a ñaaw, parce que laa fii nga nekk nii ci tànku jaxase na saytaane defoon Iblis. Adama déggal suñu borom, lekk leen fii ak sa jabar fu ngeen kii bu leen laal. Li Iblis ñëw ne ko gis nga garab gi mu lay tere, moom moo tax mu yilif leen, bis bu ngeen ko laalee ami pouvoir. Li ngay def nii mooy ak sa morom di ko def wala ñeneen ak ñeneen di ko def, mooy joomaay kii de moo la fi teg, waaye dana la continuer am sax ñuy arrivé jusqu'à moo bundu xataal Macky ba mu dem, yow après sa kaw lay jëm. Te alors que yow li nga yor bu fekkoon bëgg na ko, bëgg gi ñenn politiciens yi bëgg nguur doo ci jot ndokk bi ko président Diomaye xamee. Te gis nga li mu fàttali fii. Nee na la ñun ba ñuy toll 2013 nga xam ne booba ñun juddooguñu, suñ parti juddoogul. Lan ngeen juboo woon yéen? Yow Alioune Tine, yow mi bokkoon, yow mi doon œuvrer pour assises nationales yi ak ñeneen ñi fi toog ñi ñëpp, ci lan la woon? Yaakaar naa ñëpp a ci bokkoon. Lan la woon? Ñu ne président de la République dafa am ay Hyper présidentialisme dafa am ay pouvoir yoo xam ne biñ ko perte, bi mu ko jëlee ci la Sénégal nërmeelu. Su fekkoon premier ministre tey am na gëdd bi mu doon am comme l'a fait Mamadou Dia wala nangam, loolu lañ continué woon ba tey Sénégal jóge na fi. Parce que kii mooy buur di bummi te muy dëgg. Ah, même ci Sénégal bi ñuy nekk état sax ci Kajoor, dameel yi Kajoor, ginnaaw bu ñu tàggoo ci Jolof, dañu tegoon li ñuy wax bummi. Dafa am ku doon bummi, bumbi nguuraan da nga koy dégg. Kii tax yoroon taxawaay conseil constitutionnel muy jëwrin Malick Woré Ndoye, da nga koy gis. Mais lu taxoon super puissant daaw Demba Xureeje Kuli ak lu mu een Kocc Barma Fall suñu maam yépp ci xel mu rafet ba te Kocc Barma taxoon na li taxoon mu falu, mais mënu ko destituer, mënu ko fa jële parce que dafa am loi bu ko tënk boo xam ne mënu ci dara. Ba bi ñuy yegg ak moom tey fi ñu yegg ak moom daaw Demba Xureeje Kuli dañ ko destituer. Kon bu ñu yegsee ba Sénégal war a ko tëgg ci suñu ay baax, suñuy mbattit wala suñu démb, defuñ ko, mais roy ko ci France, parce que France De Gaulle dafa nekkoon ci diggante boo xam ne la concerné France, la taxoon France am problème ba De Gaulle soxla président super présidentialisme bu fort, mais loolu dalul Sénégal. Léegi ñoom ñu dem ba jamono jàpp ne Ablaye Wade dafa am pouvoir yu bëri. Wade lañ doon wax dafa am pouvoir yu bëri de.
Ouais.
Pourtant nga pare am Macky Sall ne pat mënoo ci dara. Yow yaay kan? Yow loo def maanaam ci Sénégal luy tax maanaam loolu saafaraw? Man dama jàpp ne ku xeex Ablaye Wade ba tollu fenn fi, war nañu gis ci yow loo xam ne ni bi ñu naan Macky Sall mu jaral la bii, comme jaralul la woon bii nag ni mu la jarale ci Wade, parce que da nga xam ne c'est un démocrate, am na foo xam ne du fa yegg, te kii dafa ñàkk kersa, anti démocrate, toroxal la ak naan ci ndox mi la yemale, nga yemale nekk di layaam layaami tergiversé ba ñu yegg si xale yi sax. Gis nga fii nag, Yàlla daf ñoo dimbale, kenn ñu dimbalewut ci mbir mi. Du société civile, du journaliste, du marabout, du keneen. Mbir mi gone yi ñoo ko soppi. Ginnaaw ñoo ko soppi nag ba yegg si fii, la ngeen doon wax xanaa du dëgg? La ngeen doon wax ci assise nationale yi xanaa du woon dëgg? Kii di falu moom lii la gëm, moom président Diomaye, il gouverne, xam nga, il gère l'état, moo jiite ci kanam, mooy présider. Mais premier ministre bu nekk chef de gouvernement di gouverner, ban problème la war a nekk ci yéen?
Nee na dafa waroon a nekk directeur de cabinet. Foofu la ko doon xaar waaw.
Cabinet justement, ouais.
Waaw, moom li mu ko doon, ñun xaaruñ moom li mu doon xaar. Bu ñu ko doon xaar ne que ni Macky Sall ak Ousmane Sonko dañuy teg dil. Suñ doon xaar li nga doon xaar yow dëgg nii, Abdoulaye Wade ak Macky Sall dañ doon teg dil, renvoyer élection yi, Sidy Lamine a bañ. Kon yow sa xel man Alioune Tine dafa yegg foo xam ne lu mu ne waaw déet la war a doon, parce que ñaari yoon yi mu ko wanee yépp, li mu doon wane bu Sénégal toppoon li mu bëgg fi mu ñuy jaarloo naka nii baaxut ci ñun.
Da nga jàpp ne dafa bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak Sénégalais yi, bëgg a jaar ci kaw ki nga xamante ne boobu mooy Diomaye.
Bu dul tànki jax déedéet, Ousmane Sonko ak Diomaye la dugg ci tànki jaxase leen, te du moom dong. Gis naa Aïssatou Diop Fall ak Adama Fall naan kii naan tus tosar hee, maanaam dañoo dem ba sax dañoo jëfuur, même niñ koy defee sax dafa ridicule. Yow koo xam ne yow li sa jubluwaay mooy diggante diw ak diw nañ tas, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Bëgguma ko wax, neexut Ousmane, mais il faut am ñu wax. Alioune Tine na génn ci lii mu nekk. Ñun dañooy xalaat ne président pouvoir yu ëpp doole yi mu yore dañ koo war a wàññi, parce que looloo ñu yóbbu fii ñu toll.
Oui. Mais loolu aussi ça mën na am conséquence politique, parce que xam nga ñi fi nekkoon, gis nañ fi ay décidents yi am entre le président et le premier ministre.
Président boobu
Te premier ministre bi ñu ko joxee yenn ci ay kàttan, gis nañ diggante Senghor ak Modou Dia xew na fi, diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck également xew na fi, diggante Abdoulaye Wade ak président Macky Sall mi gis nañ ko, ak keneen ak keneen.
muy kan ak kan?
Est-ce que peut-être du loolu moo tax gars yi di xaw a gars yi di xaw a hésiter justement?
Ablaye Wade ak Macky Sall premier ministre daa amoon doole. Ablaye Wade ak Idrissa Seck premier ministre daa amoon doole ak Macky Sall?
Ah, mais amoon na doole kay.
Déedéet, amul woon doole.
Bon kay, président bi mooy buur di bu mi.
Déedéet, déedéet.
Oui, booba waaw.
Kan? Non non, premier ministre laa wax. Dafa amoon doole ci ñaar ñooñu?
Non, am doole, amuloon doole boobu.
Amul woon doole.
Déedéet.
Waaw, ba pare mu jur li mu jur.
Waaw, parce que boobu dañu doon bañ ay ñoom ay numéro 2 ay ko dauphin et cetera et tout.
Waaw, problème waaw, problème mu koy calcul politique nag ngay wax.
Ay des calculs politiques yoo xam ne amoon na si. Waaw.
Ñooñu du nunu jamono boobu, comme wax nga yow ñaar ñi ba ñett ñi, ñu premier ministre yi amuñu woon doole, président moo am doole ba pare rëq seen digg ci noonu.
Oui. Oui.
Fii it boo ma indilee bu diggante Mamadou Dia, président du conseil la woon.
Oui.
Sénégal yoroon régime parlementaire.
Oui.
Foofu sax da ngay gis ne kon ki waroon a am doole moo am doole, muy président du conseil ba. Kii liñ ko doon laaj muy signé ak nangam ak nangam, moom mu jógee fi mu nekk pour xëcc lale. Kon da ngay gis ne chaque fois ki war a am doole la ñu joxul doole, moom la ñu jaar màbbal ko.
Muy ci côté boobu. Kon bu ñu amee président boo xam ne dafay nekk di présider, nekk ci kaw grand dossier yi ak yooyu mu di ko teg, ànd ko ak koo xam ne nii wax dëgg Yàlla am ci diggante bi, ku ci santut Ousmane Sonko, gërëmoo ko ci li mu éviter Sénégal, te muy nguur la ñëpp bëgg, ba mu ci waree toll xool nit ne kii moom a gën. Mais loolu heureusement bi ko président Diomaye xamee, nañ noppalu. Lii du jàll. Maanaam lii ñuy jéem a def nii du jàll. Kum neex nag, ah, en tant que comme ay journaliste wala opposant buy def yëfu opposant wala journaliste buy toog comme ku mel ni Bamba di ma challenger, loolu amul problème, day am débat. Mais lii.
Dama laa challenge, may wax sama xalaat nga ne.
Non, déedéet, déedéet, exemple la yow di bal lu mu wax rek nga gis sa bopp.
Voilà.
Voilà.
Ah, Bamba day leer.
Voilà.
Man sama xalaat
comme di ma challenge wala ma ne loolu mënta ñàkk. Waaye diggante bii ku bëggal Sénégal jàmm, bay boo nga def ni sëñ Mountakha def, muy ñaanal leen. Yàlla Juble jubóole.
Boot leen.
Gën leen a taxaw ndax xam na ne ay nit ñu baax lañ. Ñii koy jaxase ñoo la gën a xam ne ay nit ñu baax lañ, dañoo bëggul lu baax. Ki xam lu baax bëgg lu baax, ñaanal na leen ñu gën a nekk.
Est-ce que langue politique bi moom moo laaj loolu kese?
Laaj la.
Ni ñu mel.
Mais Alioune Tine quand même, ah, amee Alioune Tine quand même fi mu toll ci at, luy jubóole luy boole ci la war di nekk. Mais warut a laal loo xam ne nii muy susciter ay problème, ay jaxase di am ci mag mu toll ni moom. Dafa war a bàyyi loolu. Man de en tout cas Ousmane nee na buñ koy bàyyi mu wax xalaat, mais du ma ko bàyyi fu moom ci amee xalaat danaa ko fii moom du ma ci déglu pro moom fii.
Mais nag ci liberté lañu nekk, ah, liberté foog ngeen bàyyi ñuy wax seen xalaat, ah, dafa am xalaatam loo koy wax aussi.
Waaw, mais Waaw, mais bu ma amee xalaatam ci xalaatam doo bàyyi liberté.
c'est normal. Ah waaw. Waaw, non, wax nga ko kay, wax nga ko léegi, jeex na.
Waaw, ne déet, kon kan moo ko tee wax? Est-ce que nit wax na fi? Dama
Mais dama gis démb ak bi ko waxee démb léegi ku ne génne communiqué di attaqué.
Waaw, mais ñooñu génne, est-ce que du seen xalaat lañu? Moom amul xalaatam.
Ah, mais liberté d'expression.
Non, dama ne amul xalaatam ci Ousmane wax ko.
Liberté d'expression la ñu nekk.
Ma ne du daa am xalaatam ci Ousmane ak Diomaye wax.
Fatou.
Ma ne du am, daa am xalaatam ci Ousmane ak Diomaye.
Xibaar yi 14 heures.
Ma ne daa am xalaatam ci Ousmane ak Diomaye wax.
Yow it nga am sa xalaat weddi ko.
Man ma am sama xalaat ci xalaatam wax ko.
Non, yow da nga ko weddi, d'accord.
Déedéet, non, damaa am xalaat ci ne dama ko war a weddi.
Waaw, d'accord, ñu.
Fa ngeen toll ci référendum bi?
Du Yaa yokk.
Référendum ba.
Ah.
Ban référendum?
Ah.
Ban?
Hyper présidentialisme bi.
Waaw, loolu day, loolu bu jotee dañ koy def. Gis nga jamono bi yëgoo ne nature bi sax ñun la àndal.
Ah.
Même la nature, la nature bi, la nature, astaghfirullah.
Yaa ngi koy yàq de, sa Bamba da koy
Waaw, moo tax defaraat naa ko laata mu ci jot. Moom amul xel sax xam ne yàqu naa.
Bu ko yàq, bul yàq suñu.
Waaw, jigéen la. Même la nature sax, kéew mi sax dafa ànd ak ñun. Yii fi am nii di feeñ nii rek di leer. Mi ngi annoncé Sénégal bi recycler boppam. Même li Alioune Tine def nii dafa bokk ci Sénégal bi commencé di fóot boppam. Ndax ñii dañoo war a toog yi dañuy jël retraite.
Ñi ngeen bëgg a éliminer bëri na.
Déedéet, non, nature bi moo leen éliminé.
Ñëpp dem toogi ji.
Déedéet, non, yaa wax li la toog loo.
Waaw, d'accord, ñu jaajëfal
Mënoon na cee rafet.
Mu mel ni waxtaan bi fii lañ koy yemale sax.
Jërëjëf sama xarit Kañ ngay ñëwaat? Sama xarit nga quoi. Gars yi ne nga changé baylaat bi.
Ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi ñu doon seetaan saa wala.
Waaw.
Wala nga nuyu leen.
Ñaanal jàmm njiitum réew mi. Mu yilif réew mi ak ñi mu yilif.
Jeex na.
Ñaanal naa ñëpp di njiitu réew mi ak ñi mu yilif. Ku mu yilifut kay sa affaire la.
Baax na.
Jàpp naa moo yilif ñëpp di.
Waaw.
Diomaye yilifu la.
Mooy père de la nation de.
Ah voilà, kon jeex na.
Bamba, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf Soxna Fatou, jërëjëf Saa Wolof.